Waaye tamit di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ni yëpp ñoom lañ ci faral di dalal ci plateau ndénkaane bi, rawatina Oustaz Saïd, mbokk yi nu àndaloon ci suñ plateau aj màkk gi. Ba léegi ñu ngi jot réaction yi, ba léegi ñu ngi jot réaction yu ay mbokk ñoo xam ne ni aji woon nañu di woy di nu wax calvaire, noonu la ko tubaab bi di waxee de, ah calvaire yi ñu dund démb ak tey nag mel na ne dafa beesaat, ñu ciy dégganteeg yeneen i nit ñoo xam ne bitim réew, ñenn ñi dañu jógee ko bitim réew jaar fii Sénégal, ñenn ñi dañu jógee bitim réew def direct. Nga def différence su diggante sénégalais bi jógee ko France, Italie wala fu mu doon, Belgique ak Londres fu mu doon, dem Màkka direct, ak sénégalais bi jógee ko foofu ñëw fii dem Màkk. Day mel ne Yàlla ak yàlli. Sénégalais bi jógee Europe wala États-Unis dem Màkka direct, ñu ngi ko yóbbu tànt A wala B. Sénégalais bi jógee ko fële ñëw fii, mook sénégalais yi lañ bokk même traitement yi dëkk fii, tànt C lañ jëm wala D. Jotaan naa ci nag élément yu baree baree bari, te mbokk yi ñu ngi jéem a def benn liggéey boo xam ne ni danañ ko teg ci loxo gouvernement bi ngir dimbalee leen ko. Maa ngi koy waxaat gouvernement bu Sénégal, président Diomaye Faye, ñi ko jege ñi ngi may dégg, xëy na sax moom mi ngi may dégg ndax wax na ci sortie bu mujj bi day déglu ñëpp. Ma koy wax ne ko aj gi nañ tàmbali liggéey ci waxtu wii jëm déwén. Aj gi sénégalais yi aji woon di ma di toog di ma déglu, gouvernement bi am na ay renseignements généraux, nañ ko defal liggéey boo xam ne dañuy approché jege ñi aji woon ñu déglu leen, buñ paree def rapport jox gouvernement bi. Ministre bi yor wàllu transport ci jaww ji ak jéeri ji, déggoon nañu mu wax ni buñ jugee ko ci aj gi danañu jéem a évaluer. Évaluer boobu noonu le buñ ko def ak rek waa commission bi de yem ca, mais nañ ci boole sénégalais yi aji woon ñu déglu leen, ñoom dana am idée bu nu am. Man li ma gëm ba gëm ko mooy lii fi nekk doyatut, matatut pour mën a saafara problème mu aj gi. Boo gisee nag ma insister ci boobu ba léegi, damay anticiper ay bakkan yu bari yu mën a roti màkk te nekk ay sénégalais buñ continuer conditions yi ñu bàyyi ko mu continuer nii. Duñ waxati ay 10 bakkan, mais buñ toogee ñu ne 100 bakkan des nañu màkk yu aji woon, su boobaa ñu naan waaw xanaa lii waajaluñ ko woon. Maa ngi alerter en tant que ku dem Màkka demaat fa demaat fa, condition yu bon yii ñu dund ren mu dollee ko ci yu bon yi ñu daan dund, catastrophe bu nekk xaj na ci bu nekk nag. Bu leen kenn kamufaliloo mbir mi ba ngeen jël ko woyofal ko. Am na ku ma waxal mu ne am na ku ne ko aj giñ organiser ren moo gën ci aj yiñ mës a organiser. Ma ne ko wérut amut, te bu ma toogoon mu wax ko plateau fu mënti doon, kooku nga xam ne ku mag la ci ñuy organiser aj gi, ma ne ko li nga wax amut wérut. Man bu ma doon natt 2019 ma dem 2022 23 24, dama naan bu ren bi moo gën a bon gën a yées. Man loolu laay wax man, te lu ci nekk duma ko wax ngir parparloo wala yàqal kenn wala xëcc ci jëmale fenn de. Man awma benn intérêt bu dul ànd ak dëgg ak défendre dëgg, moom laa am. Yoruma agence buy nëpp nëppal pour bañ ñu jox ma benn quota ak ëllëg ñu wàññi ma samay quota, sama yoon ci loolu. Su ma yoree agence tamit su ma doon wax ñu wàññi ma sama quota, dinaa wax ñu wàññil ma ko. Man doxuma ci ay intérêt yëfu bakkan yooyu, doxuma ci. Ba tax na loolu dañ koy ubbeewaat waxtaan wi di alerter waat gouvernement bi ne leen nañu def liggéey bu xóot ci mbirum aj gi. Su fekkee lii ñu teg bu yàgg ba léegi mu nekk fi mënatul, ñu seet leneen lu man pour war a satisfaire ujaaj. Waaye calvaire bi franchement franchement dafa jéggi dayo. Tey wala démb, tey la sax am na sénégalaise bu nekk ba États-Unis yónnee ma ay vidéo yu mu filmé, mun na sama yaram dafa daw, Yàlla xam na ko. Te am na lu ma attiré sama attention, lu ma bàyyiwuloon xel sax. Plateau bi yëpp keroog def nañ ko ak yi ma def lu ko jiitu bàyyiwuma ci xel. Mooy Oustaz Saïd, imaginel jigéen ak góor ñi lislaam mel ci ñoom tey, tant mun na yi toilette yañ fa waajal, góor ñi ak jigéen ñi ñooy bokk fu ñuy jàppee nii, ubbi robinet bi, ubbi robinet, ku jigéen ki di jàpp ak bopp neenam, tànkam ya di feeñ, ku góor ki moom it bokk ak moom di jàpp.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ku góor ki day dékk yi seex, ku jigéen ki dékk yi seex, nii la ñuy dendee nii. Bi muy wax ak man démb la ma fàttali loolu, ma ne ko effectivement looloo am mun na.
Ñu dindi seen muuraay yeeg yëpp.
Seen muuraay nii lañ koy dindee di jàpp, ndax amuñ feneen fu nu jàpp.
Waajaluñ tamit mag moo xam ne warul yëkkati, maanaam fi ñu defee nii benn miir la bu xaw a jóg, booy jàpp da nga yëkkati say tànk. Suñu jàppee ba toll ci war a raxas seen tànk, dañuy mujj jël benn bidon dékk ca dem fenn ñëw sotti, buñ paree sànni butéeli. Salte ba nekk ca toilette mun na yi ci bërëb boo war a ñëw pour jaamu Yàlla rek catastrophe la. Ran ba ñëwagut, lekk gu bon gaak leneen rek, mais condition wu toilette mun na. Tey ma am sénégalaise bu nekk France yónnee ma fa ñu nekkoon, condition yu favorable yañ nekkoon, tente yu ñu climatisé enfermé ko, couloir boo xam ne dañ leen a tegal ay gazon comme genre gazon, moquette gazon yooyu, tegal leen frigo, mu filmeel ma frigo bi, boisson ya ca nekk, xeetu boisson yépp ñu defal leen ko. Mais da nga naan maanaam dafa am ñaari Màkka wala, waaye du dara lu dul dañoo yëpp suñ gouvernement africain yi, yebuñu tubaab bi, yebuñu américain yi kese, noonu nga koy tënkee. Loolu nag rupture bii ñuy woote nii da cee war a bokk, ñu fëggaat ci taabal ji gouvernement bu Sénégal wax ak lu leer nañ ñi gouvernement bu Arabie Saoudi ne condition yi ngeen di teg suñ ujaaj yi dootuñ ko nangooti. Privé yeeg yëpp ñu teg leen ci taabal ji, ba ci privé yi jël ay ujaaj yóbbu leen Màkka te benn guide boole woo ko ak ñoom. Waaw, bu fekkee commission bi yóbbu ay guide sax ñuy làq seeni badge kenn gisu leen, loolu mën a waxati privé. Yooyu yëpp yu ñu war a teg ci taabal ji la, te yooyu incha allahu taala du ñàkk fan yii nii di ñëw ak mbokk yi ma ciy dégganteel, du ñàkk luñ ci mën a participer ci ay xalaat jébbal ko gouvernement bi. Mais gouvernement bi daal na jëlaatal boppam, xam nañ ne nag diis na, yu baree ngi leen di xaar, urgent yi du jeex, lépp ay urgent, Yàlla Yàlla woyofal lépp. Mais problème mu aj gi mbirum bakkan da cee aju, bakkan yuy rot da cee aju, ay bakkan yuy rot da cee aju, ay mag yoo xam ne 60 at lañ am. Imagineel sa yaay, sa maam, sa papa dem Makka, dem jëlee fa jàngoro joo xam ne da koy topp giirug dundam, wala mu ñàkk fa bakkanam. Léegi ñu bëgg a camoufler loolu rek turu diine, non Makka moom dafa mës di métti nangam na. Sénégalais yi ñu gëm Yàlla lañ, moo tax ñu aji Makka, mais condition yu bon yi du ay sensibiliser leen ci wàllu diine moom mooy tax mu saafaraw. Sénégalais yi ku ci nekk boo yóbbu sa yaay, sa papa, xaalis ngay teg ci taabal ji, mayuñu dara Arabie Saoudi, tous mayuñu ko. Ku ci nekk da nga xuslu, ñii ña nga ca sedd ba Europe, États-Unis, di yeewu fajar di nekk ci neige bi ba dajale loo yóbboo sa yaay wala sa papa wala nga demal sa bopp. Fii tamit ñii ngi yenu ay saaku, ñii ngay teel a yeewu di yéeg ci car rapide yi di dajale ba am loo mën a yóbboo sa yaay wala nga yóbbu sa bopp. Soo demee lépp loo xam ne nii moom ngay war a nekk ci ay conditions, sa xaalis la, dañ la ko war a jox. Mais jël ay milliards xëpp ko mun na te sénégalais yi di dund calvaire bi nga xam ne moom lañ fa dund, loolu il faut ñu jéem a ut lu ko saafara. Te nag dafa war a tàmbali daar daar pour jëm déwén. Suñu bàyyee ba aj gi des un mois, 2 mois, lañ dundoon rek la ñuy dundaat. Il faut xalaat yu xóot, ay expert ñu mës a dem Màkka, ñu am expérience, dajale privé yi, public bi, ñëpp ñu toog ñu jéem a tënk lenn loo xam ne nii dana tax condition yu bon yi ujaaji di dund Màkka mu jéem a saafaraw. Te nag camoufle bi dafa war a doy, combine bëre bi, combine bi dafa war a doy. Ku ci nekk nekk ca kaw yor sa agence wala ci commission wala nangam, yaa ngi jéem a sàmm sa intérêt personnel ngir bañ ngaa dénoncer leen li ngir ëllëg am lu mu la yàq. Looloo war a dakk. Aj gi nañ dénoncer lu bon li ci nekk ngir mu saafaraw. Te ren képp ku demoon dem mun na soo ko dékkee micro mu wax la ci loo daree sa nopp. Bu ma teeloon a jot éléments yi ba tegal leen ngeen gis différent wu tànt mun na yi, sénégalais bii niñ ko traité mu jugee Europe dem direct wala Amérique dem direct, sénégalais bi jugee fii Sénégal dem direct Màkka, da nga naan yow lan moo xew? Du dara nag lu dul yebaate dong nag. Gouvernement saoudien bi yebul tubaab yi, ñun africains yi la yeb. Mais nag boobaa ñun ñoo ko nangu. Mënumaa fay sama xaalis ba noppi nga lekk sama xaalis jox ma condition yu bon ba noppi ma wéer ko ci Yàlla baax na, aj moom dafa mës di métti nangam ak nangam, dafa yomb nag ba dee. Su ko defee loolu moo doon ñamali gi. Wax dëgg mënuñoo dëñ di wax ci période bi ci mbirum aj gi. Waaw, mënuñoo dëñ di ci wax, ndax nag liñ ci gis wax dëgg fa ay traumatisme, ay nit ñu tàqalikook seen sago di waxtu di waxtu, ay nit ñu réer, ay nit ñu toog ay fan réer ak seeni agence, mënuñoo gis fenn fu ñu leen mën a gindee, ay nit ñuy dox ba seeni ah non, c'est catastrophique. Ki ma waxal tey nee na ma ñun dox benn yoon lañu doxul, xanaa bu ñu sànni jee jamra te diggante bu gàtt la ñuy dox, te booy tourner am na foo xam ne tapis roulant, ndeke de sànni jamra am na foo xam ne booy tourner am na tapis roulant yu ñu lay tegal pour nga dox ci dem sa tànt.
Léegi loolu noonu lépp ku dem dund ko, yow ñu teg la ci condition yooyu noonu, nga am baat war a wax, da nga naan aj gi moom c'est bon, très bien, dara manqué wul. Mais Makhtar Sarr ma doon dem ca waañ ya di gis la fa nekk, ñu naan ko lekk gi doyut ak ndox mi ñëwagut ak dafa manqué, kooku noonu doo ne ko aj gi de organisation bi jaar na yoon, mu ne la dëgg la, danaan la du benn dëgg, jaarul yoon, baaxut. Te gouvernement bi yi ñuy soppi ñu am ci yaakaar na ci aj gi bokk. Ren organisation bi mën nga ne laal na ci nguur gi passé, ñoom ci fin bi lañ ñëw, mais fii ak déwén am ngeen temps bu doy pour jël mbir yi lañ bataat ko. Te loolu nag 10,000 sénégalais yi demoon, wax dëgg fa Yàlla, renseignements généraux yi bu ñu duggee ci seen biir danañ xam ndax aj gi déroulé na normal, sénégalais yi am nañ satisfaction wala amuñ, am nañ satisfaction wala amuñu ko. 10 000 sénégalais quelque yi demoon, na renseignements généraux yi dugg ci seen biir. Jarul Makhtar Sarr ci plateau moom micro ñu koy déglu, ndax moom lu tuuti la ca dund. Waaye nañ dem déglu ji ñeneen ñi ci sénégalais yi. Su boobaa dana tax ñu mën a am lu ñu teg ci seen loxo lu dëgër loo xam ne nii danañ avancer nag, jéem a waajal aju déwén gi, anticiper ko incha Allah.